Jërë ngeen jëf. Guy Marius Sagna dellooti na kaso. Ubbi L'Observateur. Activiste bi njiital FRAPP France Dégage, moom ak yeneen i naataangoom yi ñu jàppoon keroog ba ñuy ñaxtu ca buntu palais ba, ñoom juróom-ñeent yëpp la ñu mandat dépôt ba mu des benn waaye mu di waa ji di Souleymane Djim, moom ab liberté provisoire la amee. Waaye bu ko weesoo, muy Babacar Diop, di Mamadou Diallo, Fallou Galass Seck, Malick Diao Biaye, Souleymane Dioko, Ousmane Sarr ak Guy Marius Sagna, ñoom ñëpp kaso la ñu fanaan démb. La Sénégal nañu ci Rebeuss plus exactement démb ba ñu janoo ak doyen des six. Las mi ngi ñuy xamal ne waa ji di Malick Diao Biaye xam na ca bureau doyen des six ba ñaari yoon. Keneen ku bokk ci ñoom di docteur Babacar Diop, yéen kay bi mi ngi ñuy xamal ne grève de faim total ci la nekk. Vox Populi bind ne Guy Marius Sagna ak ñoñam yi demoon doon ñaxtu courant bu seer bi ci buntu palais de la République, doyen des juges Samba Sall far na leen électrocuté ñoom ñëpp, mandat dépôt leen, yóbbu leen kaso ba mu des Souleymane Djim, ab liberté provisoire la amee. Courant bu seer bi la ñu doon jébaane ba lii lépp fekk leen ci. Nañu bàyyi courant beeg ñi mu lakk te ànd ak Sud Quotidien wax ci ndox meeg ni mu jaxasoo jamono ji ci réew mi. Intersyndical gi jaboote liggéeykat yi ci SDE ak grève bi ñu nekkee, yéenekaay bi nee nañu ministre de l'eau di Serigne Mbaye Thiam mi ngi leen di dànkaafu ak di leen tëkku, ndax li mu gis ci mbir yi moo di ay sabotage ak bëgg a dugal askan wi ci fitna, bëgg leen a jàpp otage. Enquête dina kay nañu ministre eau ak assainissement di Serigne Mbaye Thiam mi ngi ñaawlu li mu jàppe ne sabotage la bu liggéeykat yi SDE yi def. La Tribune bind ne njiit réew mi Macky Sall, ñoom liggéeykat yi SDE yooyee nekk ci grève, ñoom la joxar bi baaraamu tuuma. Jafe-jafe ndox yi am xaat ci réew mi, ñoom la ne ñoo ko def. Source waa nañu moo taxit état bi yónnee na SD ab mise en demeure ngir sabotage gi ñuy def ba mu tàmbalee indi ay cóol-cóol ci séddaleem ndox mi, ñu dakkal ko. Moom njiit réew mi Macky Sall, L'Observateur wax nañu ne li ko dar yépp ci coow ak njàmbat ak ñaxtoog xultu, bombe sociale la boo xam ne bu ci gaawut a jóg jël ci matuwaay, bés bu fi kalaatee du baax ci moom. Ne réew maa ngi mel ne màgget mu wopp, foo laal mu wonk. Njàng mi, ndox mi, courant bi ba ci wàllum nettoiement bi, fenn amu ci jàmm. Jàmm jëg mbégte mi ma nga woon démb ci aéroport Diass. Ubbil Source A, compagnie Air Sénégal SA moo doon daloo démb ñaareelu avion am. Avion bi A330 Neo la. Démb la ñu ko daloo, tudde ko Sine Saloum. Xew-xew wi amee woon ca pavillon présidentiel bu aéroport Blaise Diagne, doonoon it ci teewaayu njiit réew mi Macky Sall. Fa la waxee yéeneem ak bëgg-bëggam, mu di bu weesoo A330 Neo bi ñu daloo, ñu fexe ba dolli ci yeneen juróom-ñetti Airbus A330 Neo. Fàttali na fayit waa compagnie bii di Air Sénégal SA li ñuy xaar ci ñoom, ba wax fayit ne moom njiit réew mi Macky Sall bëgg na léegi képp ku bokk ci gouvernement bi wala ngay liggéey ci état bi, booy tukkeeti nga jël compagnie Air Sénégal SA. Sud Quotidien nañu yamu ca, sant na kilifa yu compagnie bi ak ña fay liggéeyee ñu góorgóorlu ci seenub liggéey ba kenn bañ leen a jam, ànd ci liggéey bi ak rigueur bu mat sëkk. Président Macky Sall moo leen ko wax. Jëfi Sadio Mané ji woon démb daanaka amul benn journal bu ko wuute. Record yéene kay nañu démb ab équipe am di Liverpool moo doon football ak Everton, waaye Sadio Mané mi ñu xañ Ballon d'Or bi bu yàggul football na démb ca max ba football bu rëy bu tontu ay bañam, joxe na fa ñaari bal yu rafet ñu dugal, mu dugal leen tegal leen ci. Stade yéene kay ne ko max bu démb bi kay lépp moom la, moo doon tulli, moo doon ballax. Mané à la création et à la finition. L'Observateur nañu ni mu tontoo gaa yi démb, moom Sadio Mané tontu du ko gën a rafet. Li ñaaw ba yegg ci lool bokk na ci li gën a fës ci xët mu njëkk L'Observateur, mu di ndaw si dëkk ca Yëmbal jàpp ñaari doomi jiitleem yu jigéen, kenn ki 10 at la am, ka ca des 8 at, di leen toroxal ak mitital ba jëloon saabu dugal ko ci bëti xale ñu jaare fa silmaxa. Loolee 2015 la xewoon, ma nga xewoon ca Yëmbal. L'Observateur nañu mbir moomee moom la tribunalum Ndakaaru doon àtte démb, bàyyi xale it yoon génneewu ko ci mbir mi, complicité la ñu koy toppee.